Amuñu aussi benn contact ak Pastel bu mag bi.
Mais bu fekkee bëgg ñu yokku, dañuy joxe mot d'ordre.
Voilà, ba non, ba pare sax ñoom xam nañu sax ne comme ni nga xam nga, yow xam nga loolu. Mais boo xoolee dem situation bi, xoolal Jomaay xaar ba ñëpp pare, xool dugg si Jomaay. Jomaay da doon jàpp te yooyu ñun jàpp yooyu usu ma doon jàpp. Te démb ba su usu la usu démb njàpp usu démb dafa may sage comme un enfant, un bébé de 2 mois. Usu désarmé, xoolal Jomaay ñëw njàpp ko, xoolal ñu ba pare Jomaay def loo xam ne daa ko sax def ba muy ñëw. Kii nga dégg weew weew yeeg ñu naan le président, le kii nangam nangam. Xool Jomaay naan paraj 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 paraj. Kenn mësu gis Jomaay nu mu waaxaw, nu mu waaxaw.
Borom dëkk bi ñëw na.
Moom dëkk bi ñëw naan njàpp paaj paaj paaj. Xool ba mu ñëwee, xool ba mu ñëwee ci présidium ba, usu taxaw boo xool usu boo tax na loxo yi ci ginnaaw ne nii sëgg, ne nii sëgg. Jomaay ñëw, kii nii jox la monsieur le président, sa waay toog. Usu jël parole, phrase bu mu wax te nee na plan bi moo ko defar, waxin la. Mais phrase bu mu déglu leen ko bu baax. Oui, dans l'attente de la validation du président de la République.
Pour man c'est validé.
Ma ne la fépp la ko wala en cours d'arbitrage.
Man de jaaxal.
Phrase ba may la la mu wax lépp.
Conditionnel.
Conditionnel. Xoolal loolu discours ba un discours hésitant. Ba mu paree ba Jomaay ñëwee, usu démb ñun li ñu doon xaar ci usu si Jomaay la feeñee. Xam nga ci laay ñëwee ak yow. Ci li nga wax ci Jomaay, li mu wax ci affaire immeuble ba.
Immeuble bi, waaw.
Jomaay démb moom moo def moo usu usulu. Démb ñoom ñaar ñoo changé rôle pour wan la ne kii wax yàgg naa wax fii ne Ousmane moo pousse Jomaay ci miiru wis bi. Kee ëbbatiku jàkkaarloog moom. Démb Jomaay moo offensif. Démb on a vu un Jomaay qu'on n'a jamais vu. Ba pare boo xoolee Jomaay contrôlé na wax yi. Ousmane dérapé. Bu doon Ousmane kese dina saaga APR, saaga Macky Sall, xasaale ñu def politique kii bu saa jël parole ñaa ngeen di taaj taaj taaj.
Show bi quoi.
Mais xool Jomaay ba mu ñëwee, ñëpp a jóg taxaw, garde à vue, hymne national, hymne nangam, ku taxaw. Jomaay ñëw taxaw offensif. Oui, nii nii le président, le président kanam kanam kanam, ah waaw bari bari, oui, ñàngal daa ne j'ai même appelé Macky Sall, j'ai parce que Diomaye fi ñu toll nii, te loolu nag c'est une grosse erreur, ndax Diomaye fi ñu toll il est en train de vouloir prouver qu'il a de l'autorité. Maay wax te loolu c'est un grand risque. Xam nga loolu moo tax maa ñoom ñaar ñëpp kenn si ñoom amul maturité, parce que Diomaye Oussou nee na publiquement amoo autorité, matoo kilifa.
Expérience bi des na quoi.
Voilà, Diomaye léegi dafa bëgg a wane par force ne kilifa la. Qui va payer les pots cassés? Nous. Kële moom ñëpp xam nañ du kilifa. Kii dafa bëgg a wane ne moom kilifa la. Moo tax Oussou mi ngi ci ay jafe-jafe yu métti yoo xam du ko wax. Donc démb Diomaye a voulu lui montrer que c'est moi, te ñu leer na.
Maay kilifa gi.
Maay kilifa gi. Xam nga yow Diomaye yi mu wax démb yooyu, Oussou moo ko daan wax. Oussou moo daan wax naan Macky Sall moo fi def lii.
Révélation bi.
Nga révélé, Diomaye mosu fa révélé. Oussou doon révélé.
Te il paraît que sax dafa juum ci chiffres yi, maa ngi dégg ñu wax loolu.
Dégg naa dafa juum ci chiffres yi, dafa juum ci date yi, dafa juum ci joxin yi, dafa juum ci yooyu yëpp, da cee juum parce que tout simplement à vouloir trop montrer que on est kilifa, après tu fais des erreurs.
Te Remarque boobu waa Pastef fa ko def de, man ñoo ma ko wax Pastef.
Mais yow xanaa gisoo gi même seen Guy Marius.
Guy Marius waaye dafa mel ni kii na.
Dégg naa génn liir naa ko, génn na wax na. Mais loolu pour walla ne forme bi, gis nga fond bi, après yéen laa bàyyi mu dugg ci fond bi. Mais man forme bi moo important pour walla ne ñun Sénégal peut-être ñu ngi ci guute bu garaaw, parce que on a ñun suñu problème tant que ces deux là, ndax lii dafa leer ne ñoom ñaar.
Y a problème.
Problème bi am problème, les déchirures moo am. Dañuy jouer théâtre nag, te l'état c'est pas du théâtre.
Non, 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 non.
Dem nañu grand théâtre di théâtre, mais théâtre bi c'est à notre détriment, parce que l'état c'est pas du truc. Léegi nag fi may ñëwee, Omar, yow laa bëgg a jox mooy ñun bu ñu duggee ci fond bi, man lenn rek laa bëgg a résumer mooy li ñu état bi ay juutikat ñoo ko jox, lañ ko jox, moom la Abdou Nguer doon résumé sànq.
Si.
Ay juutikat.
Même sax Macky Sall wax na ko.
La xew démb du dara lu dul plan d'austérité. Mooy ne Ousmane nee na 5677 milliards lañ soxla, ñun askan wi Ñoo koy joxe.
ñoo koy joxe. Day
Ci lan? Ci juuti. Day juuti ba juuti jaaykatu gerte bi. Tiktokeur dañuy fay.
Influenceur.
Influenceurs yi, li nga wax dem naar bi, ñëpp juuti. Ñoom xamuñ ne lu juuti.
Léegi juuti boobu nag, foofu la ñu dooyee seen loxo ci ëkk. Benn ñaareel, C'est extrêmement risqué.
Risqué.
Ñaareel bi mooy incohérence. Li ñu wax démb yëpp day leer ne pour jéem a neexal, ils essaient de faire les yeux doux au FMI, pour gàttandu FMI, ndax lii.
Et à la diaspora.
Et la diaspora.
Ay,
Non, diaspora mooy voiture, mais gis nga parce que
Ah non, Ousmane Sonko dafa tiré sur FMI de Diomaye moo ñëw.
Moo tax ma ne incohérence, xam nga moo, voilà, moom laay wax nii.
Ok.
Xam nga moo tax ma ni la boo xoolee Ousmane démb, lu tax nekkul à l'aise, li mu bëggoon wax yëpp waxu ko. Ousmane bu doon moom donc dana saaga APR, dana xas, dana ko politique, dana xas FMI. Mais gis nga fexe na, dégg nga ma ne fexe na ba déraper. Xam nga FMI boobu mu wax liiru dafa génn jàdd koñ, ndax usu ni ko Yàlla bindee mooy lu mu bëgg a wax, même bu ko waxul dina fexe ba sërëral ko.
Ba sërëxal ko.
Kee ba mu ñëwaatee dafa récupérer wax ji moom Diomaye, ba mu ñëw daf ko récupérer waat, parce que li ñu def démb, lu usu def démb yëpp, moo Diomaye dañoo bokkul yoon. Usu raak la bëgg, Diomaye daa bëgg a Sénégalais yi bëgg ko.
Stabilité lay wër.
Stabilité lay wër. Ñoom ñaar bokkuñu lu ñu bëgg. Ousmane guerre la bëgg, kee na ko damaa guerre ba sonn, fi mu ne nii 2 ans moo ma fi dese, perdre naa 2 ans, 2 ans moo ma fi dese, 2 ans, 2 ans yii yow munoo, Ousmane munoo ma indil kenn, ndax yaa tax ba ñëpp daw. Kon li nga yàq dama koy defaraat.
Mooy rendre.
Te may rendre compte.
C'est vrai.
Moo tax Diomaye jël fulla ak faydam taxaw. Léegi nag démb lu Ousmane wax yëpp gëmu ci dara. FMI la ñuy neexal. Ousmane, Diomaye rencontré na FMI, Ousu toogut.
Ça, c'est vrai.
Yàgg naa toog waa FMI, ñu ne ko defal lii li ñëpp bañoon, njiit nguur bi fi jaar li nga bañoon, président yëpp ñu fi jaar li ñu bañoon, Diomaye est obligé de l'accepter parce que Ousmane moo ko yàqal lépp. Amatuñu benn investisseur, amuñu ay cadre, amuñu, xamuñu comment ils vont faire pour se débrouiller avec ça. Looloo tax fi mu ne ñoom ñaar irrémédiablement nii, mais suñu yoon nekk si, xamuñu lu ñu intéressé mooy seen plan d'austérité bii ñu teg. Foofu la ñuy entamer le début de la fin, ndax sénégalais ñoo ñun yow lekkuñu naanuñu, ñoom ñi ngi lekk ñi ngi naan. Mooy li nga wax sànq. Régie, tegal ma photo Jomaay bi tey, biceps, ay biceps la Jomaay yaa ko ëppoon nag. Jomaay mii moo kii moo neen tudd bi ñoo toll woon.
Waaw.
Jomaay 10 kilos doon peese. Dama ne Jomaay, mais wuyu ma ba régie, wàcceelal kii bi ba ñu xool biceps Jomaay bi. Xool biceps Jomaay rek, wuyu ma lii bii biceps.
Day entraîné nag.
Xool moo tax ma yéen, mais entraîné, mais xam nga ne yow ñun Macky Sall mosu fee entraîné, dañ un président nooy teelee entraîné, parce que Diomaye talu woon dara, Oussou moo doon gérer. Diomaye lekk la nekkoon. Diomaye temps yii passe fi laa taxaw ne Diomaye na wàññi bañ a dugg bi.
Jàpp day entraîné, daf ko fonk.
Mais xoolal yow lii.
Daf ko fonk.
Mais xoolal biceps yi muy yor.
Macha Allah.
Xam nga yow président yi fii Moom laa la wax, xoolal yow kii bu ma, mais sànq damay tëj, j'ai halluciné ba ma gisee Diomaye ak biceps yeeg yooyu de wuy lii.
Ñu mu tolloon ak léegi.
Xoolal lii, Diomaye 5 kilos la doon peese.
Régi barkaal sérieux wuñu.
Non, dama ne Diomaye 5 kilos la doon peese.
Boo yéen sérieux wu.
Dama ne lii, non, kaay wax la lii, xam nga lii non, Omar Faye, lii du biiru, xam nga
Macha
Waa léegi waa léegi
ñun ñu xamoon ay biiru maafe la ñu xamoon nag, ay lexu bañe. Moom Diomaye dafa commencé woon am biiru maafeek lexu bañe dugub.
Waaw, léegi.
Mais léegi nii dafa dem taxaw daay ne xaaral.
Alteeru pour préparer combat bi.
Alteeru pour xool pour Préparer ko. Ah non, Fall maa la bëgg xoolal, xam na ne kee ndax Diomaye moom benn opposant la am, Sonko la am, Sonko opposant moom, te Sonko ma nga ca ñaay ba mu ni xaaral moo ko tey nappe daa ni ndax Diomaye rek mi ngi, ndax ma naa la Sonko day wax, Diomaye di wax, mu ni kii xoolal ma kii.
Ah, c'est différent.
Xoolal ma lii rek, fel bi 10 kilos, 5 kilos la doon peese.
Mais
Booy régie.
Mais xoolal léegi Diomaye, xoolal.
Article 80 am na.
Xoolal Diomaye, nee naa la man nee naa la Fallou, nee naa la gis nga Sonko.
Non, kii sunu xarit la. Il est aimable. Il est aimable.
Xaaral ma wax la, dama ne Sonko ku bëgg a xeex ak moom da ngay teel a pare.
Da ngay pare.
Sonko boo parewul laa la wax mu bàyyi la fi.
À tous les niveaux.
À tous les niveaux. Man mi sax xoolal, man mi ma 150 kilos laa ne peese di, mais bala maa xeexu Sonko damaa dem bàyyi ceeb, bàyyi mburu, bàyyi lépp, jàkkaar ak moom. Mais Diomaye mi ngi doog a ñëw, Diomaye 12 ans, xoolal Diomaye mi ngi doog a ñëw pale, xam naa ba ko dressé table ba muy jom si du dóor rek ba croissant chocolat yeeg drops yeeg affaire yooyu, jom si du dóor rek, du dóor ba boobu tax tam lekk stress bi jóge na prison 11 mois ba pare yu baax baax yooyu xam nga woon mu ñëw xool mi ngi jaxasoo.
Première sortie nga gis biir bi def nii.
Nii boobu temps yooyu mooy temps yi xam ne Ousso téye réew mi. Xool ba Ousso na ko, Ousso jaay ko ne na ko noonu kii ma yow dama demal fekk nga bàyyi ma gérer. Xoolal jom nekk rek di lekk ay laax ak di lekk ay wér. Xam naa chef bu ñëw ne ça c'est quoi la chef?
Ñu tegal ko ay michu mu ne.
Pourtant day lekk laaxu bisaab de.
Day lekk laax bi sax, ay noté rek yooyu, mais ba mu demee ba xam ne ba yeewu nag, xam ne Diomaye nee naa la naan la, ba mu demee ba yeewu. Ba xam ne biir baa ngi tijji dem nee. Mu gis ne Ousso mais.
Ça va ak may nelawal. Naa jóg.
Xoolal, ci la jóg laqatu. Dëgg na Diomaye dana laqatu. Dégg naa xaaju guddi bu ñëpp nelawee ci la dugg ci suuf. Alteer ndax moom xam dafa moom Ousmane nga xamante yàgg nañoo raak te xam ne Oussou mais bàyyiwul mu ne xaaral ma jóg parce que ba toogee fi nelawal biir laa fi am. Muy jóg fi ñu toll Diomaye mii dama def day wane dooleem.
Mi ngi Entraîné.
Xool Oussou. Oussou tamit lex yaa ngi ne nee Oussou moom lexu stress la am moom pétale.
Président amul benn stress, mais man loolu daf maa tiital de, président boo amul stress.
Mais c'est grave.
Ah, man ne dina am daf may.
Non, parce que liggéey
Diomaye moo wax loolu.
Ah non, genre boo ko xoolee quoi.
Ah ouais,
Tu as l'impression qu'il n'est pas stressé.
Mais yow stress.
Non, mais
c'est parce que actuellement Diomaye, ñun amaguñu président de la République. Diomaye talul dara.
Il est bien entouré peut-être, loolu moo
Parce que tout simplement li war a kee kay def.
Ouais, il est bien entouré.
Feuille de route lañ amul.
Waaw.
Am ñu feuille de route moom laa
Wax jàngoog.
C'est-à-dire ñun c'est le peuple qui est stressé.
Wax
Mais ñoom, ils ne sont pas.
Alors que ñoom ñu ngi ci beneen niveau. Ñoom fi niveau bi réew mi toll.
Ils sont
réew mi nekk.
Mais nag li ma jàpp ci loolu mooy boo déggee Birame Souleye ne gatsa gatsa moo leen yóbbu au pouvoir, man dama jàpp ni pour ñoom méritu gatsa gatsa bi may na leen lu leen neex def quoi, surtout ñenn ñi.
Ñoom ñëwatuñu côté boobu. La ilaha illallah.
Moo tax nga gis benn instant ñu xam nga seen sànq seen benn partenaire nee na ma gars yi boo leen xoolee ku ci nekk yokk nga 2 kilos.
C'est vrai. Ah oui.
Oui.
C'est-à-dire,
que ñoom ñu ngi noos quoi.
Non, ñu ngi noos, gars yi ñu ngi noos.
Ñoom xamuñu pouvoir.
Noo xam ñu pouvoir.
Opposition nga mën a wax lu la neex.
Ay pouvoir, c'est le
Mais une fois au pouvoir, c'est autre chose. Aujourd'hui, les 30 000 licenciés.